Comme ñun nekk nañ fi bientôt 2 ans, léegi mu mat 2 at, woowaguñ leen, moo tax ngeen am culot. Il faut vraiment être culotté, il faut nga am culot pour jéem a travestir l'histoire.
Naby Vision.
Ngeen def lu ne weng, ñu jàpp leen loxo ci poos, ngeen di oser nee ne da ngeen di retourné wu di ñu porter plainte. Mais nag da ngeen am fulla rek, parce que ba ngeen cay toll yor tous les pouvoirs, yombalalu leen ñu dara. Vous avez détenu plus de 1000 militants de Pastef ba ngeen di yor tous les pouvoirs. Ñun nag Yàlla dénkuñu le pouvoir, ñu ñàkk fayda dëggantaan, parce que ñàkk fayda nag weesuwul. Waa APR yi nga xam ne heure bii ku ne waroon ngaa tal sa bopp, ñii ñaawte fi ñu def ci direction yi ñu leen dénkoon ak ministère yi, muy les criminels économiques, waaye ñeneen ñi nga xam ne aussi seen loxo dafa tax ci xale yi ñu rey. Bu fekkoon heure bi justice jugoon na ci ñoom, jàpp naa danañ tal leneen lu dul ruube, parce que jàpp naa ni Omar Youm def ruube la. Il faut vraiment être culotté pour vouloir travestir l'histoire. Mais nag Yàlla def ñu dimbale ñu bokk ci génération kacci kacci, génération internet. Li ngeen def yépp muy ñaaw def mu ngi ci internet bi, ba ci seen sët sëtaat sax danañ ko gis. Yàlla di dimbale wu ñu gis ñu ay pick-up bu nervi bi ñuy gaare buntu Pastef. Suñu permanence de pick-up bu nervi bi mosu fa gaare, waaye ay nit de gaare nañ seen permanence, ñu yàpp leen comme ay coggal yoo leen ay gànnaay ñuy rey Sénégalais yi. Loolu moom dara mënu ko dindi, ndax dañ leen a jàpp la main dans le sac, dañ leen a jàpp loxo ci poos ngeen def ko. Mais nag bu leen neexee yenn yey, comme vous n'êtes pas encore inquiété par la justice, parce que nag ñu waxante dëgg rek mbokk yi, Sénégalais yi kenn amagu ci satisfaction ci reddition des comptes, muy économique di financier, muy financier, muy financière du moins, waaye it muy sur les pertes en vie humaine. Ñaari reddition des comptes yooyu, bii sur les crimes économiques, bii sur les crimes contre l'humanité, Sénégalais yi amaguñ ci satisfaction, te ci bilan bi lay bokk. Loolu moom Bassirou Diomaye Faye moo ko moom, président de la République. Reddition des comptes économiques ak sur les crimes contre l'humanité, loolu ci bilan bi lay bokk. Jusqu'à présent nag les Sénégalais n'ont pas satisfaction. Nee nañu ubbi nañu ay information judiciaire, nee nañu activé nañ le parquet, mais jusqu'à présent gisaguñu ku ñu woo. Te am na loo xam ne nag jàpp naa ne il ne faut pas être un enquêteur même pour savoir que pour xam ñi ko def, parce que Yàlla daf ñu dimbale. On est au 21e siècle, am ce qu'on appelle téléphone, benn borom benn bët bi di filmer lépp. Am na parti boo xam ne muy APR, jàpp naa ne bu ñu appliqué woon la loi dans toute sa rigueur, association de malfaiteurs lañu, maanaam dañ leen di dissoudre, ñi nga xam ne ñoo ca bokk ñu yóbbu leen prison. Parce que nga yor sa permanence digg Dakar, am le culot jël ay nit di leen fay ñuy sase ay Sénégalais comme des lapins, loolu nga def ko ci réew ne yow yaay wëlbatiku tey ne yaay porter plainte waa Pastef, ne yaay dajale say preuves contre eux.
Naby Vision.
Jàpp naa ne nag c'est un coup de com politique que Omar Youm tenté. Moo tax ma ne ko Omar, boole ci vidéo yi ma dugal, voilà, boole ci vidéo yi ma dugal nii, boole ko ci, ndax yéen a ko def. Danga yabaate, yabaate nga def, vraiment ku yabaate nga, yabaate nga, xamuloo sa bopp, yabaate nga, xamuloo sa bopp. Su ridicule doon rey, si le ridicule tué, kon yow dee nga bu yàgg. Bu fekkoon ne ridicule day rey, yow dee nga, parce que tu es ridicule. Mais nag ñun ñoo ñàkk fayda, yor tous les pouvoirs, di seetaan ces gens yi nga xam ne tekkiwuñu tous lu dul nous avons eu la malchance d'avoir un président qui s'appelle Macky Sall. Moo tax ces tocards là, ngeen baal ma ci wax ji, ñu am sax ndombol tànk ci réew mi bay am le culot. Ñii nekkoon ay ministre des forces armées, ñii nekkoon ay ministre et cetera et cetera, ñoom tey ñoo taxaw suñu kanam mel ni ñu ñuy ñaawal. Vraiment da ngeen ñoo yab, moo tax yabaate moo dugg. Moo tax jàpp naa ne lii nag fan moo ci mën dara que justice s'active. Parce que nag quand tu n'écris pas ton propre histoire, les gens vont l'écrire pour toi et vont la travestir. Soo bindul sa histoire bopp rek, nit ñi bindal la ko, travestir ko. Ñoom loolu lañ bëgg, di njëkkante ne dañuy porter l'affaire au niveau de la justice. Yéen a yaay kay. Vraiment sama gars yi, ñu ngi wax justice, vraiment boobu ba léegi ñu ngi lay déglu. Nee ngeen ubbi ngeen li neen ni ngeen nee ngeen instruire ngeen parfait le parquet de Dakar pour ñu ubbi ay l'enquête. Nit ñaa ngi toog di déglu boobu ba léegi, woowaguñu kenn, gisaguñu ko ñu woo bokk. Sénégalais nag ñu ngi xaar ñu régler problème bi, xale yi ñu rey ñu xam kan moo leen rey, parce que benn Sénégalais nekkul sécurité. Parce que ñi nga xam ne ñoo doon rey di tirer nit ñi comme ay lapin, kenn jàppale ñu ngi ci dëkk bi. Moo tax insécurité bi am Sénégal sax, certaines personnes disent que est-ce que jógewul ci arme yi nga xam ne jamonoy Macky Sall dañu circuler ci réew mi. Mais on ne sait jamais, qui sait. Boobu ba léegi gisuñu ñu ne déposé leen armes yi. Est-ce que Sénégal gis ngeen fu ñu ne 45 milliards armement yi déposé nañ ko fii ci bërëb sàngam? Gisuñu ko. Léegi ngay gis ay braquage au Sénégal à main armée.
Naby Vision.
Nga gis tey gars yi sàcc yi léegi ku si nekk yor nga fetal. Certains même disent est-ce que jugewul ci arme Macky Sall yi? On ne sait jamais. Réew moo xam ne ba tey justice amagul, réew moomu jàmm mënu faa am. Sénégal ku waxante dëgg rek xam ne Boo xoolee agression yi ni ñu mel, nga xam ne sàcc yi léegi fetal la ñuy yor, nga xam ne jàmm amu fa. Lan moo ko indi? Mooy nguur gu bon goo xam ne toog ci nguur ak yàgg ci nguur yaraloon na ko mu dem jëli ay fetal, ay ngàndaay bitim réew, indi ko Sénégal. Léegi nag conséquence boobu la ñuy dund, te justice nag jàppale wuñu ci. Président Bassirou Diomaye Faye jàppale wooñu, parce que boo ñu jàppale woon tey, ñooñu danga leen di mettre hors d'état de nuire. Mais nag ñoo fi nekk tey di ruube ne dañuy porter la au niveau de la justice. Donc sama gars yi, di laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xam ne ko noonu. Je vous remercie.
Ndeysaan, les Kuluna, ils vont s'agripper sur n'importe quel dossier pour juste mën a dund, parce que dee nañ ba pare, suul rek moo ci des. Léegi nag dossier judiciaire u Lat Diop la ñu jël pour politiquer ko. Te suñu fàttalikoo bu baax, Lat Diop, il était directeur de l'ONAS de 2020 à 2023. Léegi sekk na business ak Mohamed Dieng, administrateur de 1xBet. Mohamed Dieng dem porter ko plainte en 2024 pour extorsion et menace, te xaalis bi mu ngi toll ci 8 milliards de francs CFA. Léegi yaa ngi am un Lat Diop qui est responsable d'une entreprise publique sous la tutelle de l'État, am une plainte privée. Ñaari soo ko boolee dafay doon des accusations solides pour que le parquet financier s'autosaisisse. Léegi ñoom toppee nañ ko détournement de fonds, extorsion et blanchissement de capitaux. Ci loolu lañ ko yóbbee ndungu seen bàyyi ko Rëbës. Léegi nag Kuluna yi ak ses avocats, heure bu ñu xëyee ni Lat Diop dafa war a ñibbi këram parce que deful dara. Mais ñi deful dara mooy ki nga xam ne dañ ko accusé de viol, alors que toutes les preuves montrent que ne waa ji deful dara, ba pare ñu bàyyi ko ci kaso ba. Ki nga xam ne dafa sàcc benn ginaar, ñoo ngi ko bàyyi sans jugement. Ki nga xam ne 5000 francs lañ ko accusé ne moom la sàcc, ñoo ngi ko bàyyi Rëbës. Léegi ñooñu, en quoi Lat Diop moo leen gën ci ndey wala moo leen gën ci baay, moom ñu koy libérer di ko mettre sous bracelet électronique, te ñooñu ñu di leen bàyyi ci kaso yi? Pour lan? Te Lat Diop porté préjudice à 18 millions de Sénégalais, alors que kii mën nañ ne benn nit kese la def lu ko naqari wala deful kenn lu ko naqari. Léegi ñooñu nan la ñu gënee nit ñi, wala ñoom seen juddu nan la gën a baaxee juddu ñeneen ñi? Lat Diop moom, il mérite qu'on le sorte de prison, mu takkal ko bracelet électronique, mu toog këram di gis ay jabaram, di gis ay doomam, di nekk ci business am. Nit ñi war ko mën di fekk ci normal, muy lekk lu ne, di naan lu ne, du tëdd fu nooy. Léegi ñeneen ñi nga xam ne ils ont fait mille fois moins, ñoom ñuy continuer di croupir en prison.
Naby Vision.
Mais la justice, elle est là pour tout le monde, pas que pour les gens qui ont détourné. Ah, loolu dafa war a, c'est quelque chose qui est révolu. Loolu sax moo war a tax gars yi, xam naa li mu am benn légèreté, ñoom ñuy am audace comme Omar Youm naan dañuy dem porter plainte nit ñi pour seulement leurs écrits, bay wëlbatiku naan dañuy dem ci fait entre 2021 et 2023 qui a existé. Mais ñii, ils sont dans quel pays? Ñii li leen waroon mooy comme li PM wax, ils doivent raser les murs, ils doivent se faire petits, ils doivent même plus se faire entendre. Dans un pays normal, ñii, ils n'ont même plus droit à la parole. Ñu di leen bàyyi ñuy wax, ñu di leen bàyyi ñuy kaas, ba pare di leen bàyyi ñu am une liberté normale de circuler normal dans un pays où on dit qu'on a la justice, et la justice, elle est là pour tout le monde, une justice équitable quoi. Léegi ki nga xam ne moom moo def, mu leer nañu moom moo def, non, ñu bàyyi ko qu'il vaque à ses occupations. Et les gens qui ont fait mille fois moins, ñoom non, c'est des baadoola, ils méritent de croupir en prison. Non mais je suis désolée.
Xam nga, boo gisee nguur gi ñu dénk la, maanaam toujours boo defee erreur, patriote yi dal sa kaw. Dafa nekk nguur goo xamante ni négocier wuñ ko. Li nga xamante ni moom la la Sénégalais yëpp dénk, wala li ëpp ci Sénégalais yi, dañ ko négocier wul, protocole joxul la ko. Nguur gi ay bakkan ñoo tuuru, ay liggéey yàqu, diggante xarit ak xarit yàqu, liggéey yàqu ci nguur gi. Dañ ko, maanaam dañ ko bif. Xam nga bif, maanaam di xëccoo benn affaire ba téye ko, dénk la ko. Noonu lañ def nguur gi. Moo tax nguur gi duñ la ci may ngay fi def tarfatal ay ne loo xamante ni ci sa bànneexu bakkan nga koy teg, Te tegoo ko ci jub jubal jubbanti. Duñ la ko may de. Kenn rek lañ ko mën a may. Kenn kese lañ mën a may loolu. Mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Moom kese lañ mën a jël nguur gi teg ko ci loxoom ne ko doxalal yow, loo def noonu la. Parce que moom wax dëgg fa Yàlla lu nekk daj na ko ci. Ba bakkanam joxe woon ci bëgg a dem, billaahi wallaahi wa taala. Man toll naa guddi yoo xamante ni su ma yeewoon ni Yàlla tere trawaatu, billaahi wallaahi wa taala, ñu ne ma Ousmane Sonko dee na, barki Alxuraanul karim duma ko weddi. Tëdd naa sama lal guddi jooy guddi jooy bëccëg. Xam nga jooy mag neexut, jooy mag ronga ñi day tàng jir.
Naby Vision.
Parce que jooy naqar la. Mais loolu duñ ko def ba pare ñëw ba yegg si fii jël nguur gi dénkale ko pare nga jàpp di ñi mel ni ku yor sa benn kirdan. Déedéet. Sa soxna bu bokkee ak ñooñu na dem respect, na dem lijjanti seen ak mbokk fële. Mais protocole président de la république waru leen a nangu jabari Omar Youm ñëw du dugg di ànd ak moom jabar Bassirou Diomaye Faye ba Touba di bandi bandilu. Déedéet. Parce que ba dëkk bi tàng jër dëgg-dëgg, jëkkëram moo nekkoon ministre bi yoroon force d'armée. Ñii seen pexe bu sotti woon doo ci jot ci nguur gi yow. Waa APR yi ngay bëgg a jël, kulunaa yi ngay bëgg a jël xaw di jéem a neexal pour ànd ak ñoom, bu seen pexe sotti woon yow doo gis nguur gi. Yow à vie lañ lay tëj jaag Ousmane Sonko, dañ leen di tëj ba damm ci caabi ji. Vidéo yaa ngi di circuler, ñoom seen mbébét defoon nañ ko pare, Yàlla moo àndul ak ñoom. Parce que Ousmane li mu doon xeex ci dëgg la nekk. Moo tax lu ci bëri duñ la ko may. Yaay suñu président nag, dañ la jox respect ba mu nool, mais comme ça ni ñu daan def gars yi nii duñ la ko def de. Dañ lay taakale bu baax a baax a baax, na nga nekk nit.
Sama gars yi, ziar naa leen, sabaru kalandoo bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Sama gars yi, jigéen mën na lu ne, barke alxuraanu karim. Man naka jekk bi président naan ay réconciliation yooyu yëpp, naka jekk ma xam ni imra atun yee nekk ci ginnaaw nisaaw yi. La ilaha illallah. Ndekete jabaru Omar Youm ak jabaru président de la République ñoo bokk ndey ak baay, barke alxuraanu karim. Sama gars yi, man xamoon naa ni président bi mu naan ay dëkk bi fi mu toll nii laajadul xuloo affaire yooyu yëpp, boppam lay waxal, am na ku nekk ca nopp ya. Waaye président, ñun dégg naa Omar Youm naan xawma day porter plainte rek, day lii ak day laa. Gis nga ñun ña fi nekkoon 2021 ba léegi ñoo ngi fi. Justice pour les martyrs lañ leen wax, ñi rey lan bëgg ngeen def justice bi mu gaaw. Omar Youm moom moo nekkoon ministre des forces armées, heure bii ci kaso bi la ko waroon a fekk. Amul jabaru président, amul kii. Fii justice bii du justice ay mbokk ak ay yu kenn xamul, ñëpp ci yem képp. Lu leer lañ leen wax, ay xaritu soxna ak ay xaritu kële, xaritu kële ci yem. Li ngeen ñun lijjantiwul yooyu de. Justice pour les martyrs lañ leen wax. Omar Youm porté plainte ak yëpp ci yem. Waa APR yëpp ci kaso bi lañ war a jëm, ñu dissoudre APR.
Naby Vision.
Loolu mooy dëgg. Wasalaam.